Mu ne borom bi subhaanahu wa taala mu ne man maa faratal ci yéen koor comme ni ma ko faratalee ci xeet yi leen jiitu woon. Waaye weeru koor bi, koor gi boo ko wooree ba pare, ban résultat nga ci war a am? Moom mooy diplôme biñ naan ragal Yàlla. Kon lan ngay déggee ci aaya bi? Xeet yi ñu jiitu woon, ñoom borom bi farataal na ci woon ñoom koor. Moo tax mu ne kama kutiba ala allazina min qablikum. Kon mu nekk xéewal boo xamante ne xéewal bu rëy la. Waaye tamit comme ni ma waxee rek, suñu demee ba ci kanam, ba ci biir, dinañ mën a lim yenn xéewal yi nekk ci koor. Ci tënk daal, koor dañ ko farataal ci ñun comme niñ ko faratale woon xeet yi ñu jiitu woon. Léegi ban résultat la ñu war a am ginnaaw koor? Mooy am ragal Yàlla. Ragal Yàlla boobu noonu tamit, xëy na bu ñu demee ba ci biir dinañ ci gën a indi ay leeral, incha Allah.
Léegi oustaz, balaa ñuy ñëw ci li nga xam ne moom mooy ni ñu war a préparer li nga xam ne moom mooy koor, ak waajal biñ ko war a mën a waajal, ak taxaw temm bi nga xam ne moom la jullit ki war a woor, taxawaay yi mu war a taxaw, loolu mooy doon suñu temu, loolu mooy temu waxtaan wi dëgg dëgg dëgg, ak naka la ñuy duggee ci biir koor. Ci biir loolu, koor, da nga ne koor farata la boo xam ne Yàlla moom moo ko farataal ci kaw jaamam yi, comme ni mu ko faratalee woon ci xeet yee jiitu xeetu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon farata moom mooy lan?
Maanaam ci tënk rek, moom mooy dafa am loo xamante ne borom bi da ko farataal suñu kaw. Farata mooy loo xamante ne danga kaa war a def, soo ko deful bàkkaar day dal ca kaw, lu dul ne danga am ngant. Mooy li nga xamante ne tamit nekkul loo xamante lay neex nga def ko, mu naqari la nga bàyyi ko, wala day am jamono yoo xamante ne mu neex la nga def ko, mu am jamono yoo xamante ne mu naqari la nga def ko. Déedéet, yeneen weer yëpp boo ci wooroon, loolu du kooru farata. Waaye nag weer wii moom la borom bi jagleel mu nekk weer boo xamante ne woor ci farata la. Waaye nag bu fekkee ni comme yeneen weer yi, lu mel ni jeudi ak vendredi, jeudi ak lundi, wala nga am envie nga woor kese, koor yooyu kooru sunna la. Yooyu soo ko defee day yokk say yiw. Waaye weeru koor bii ñuy dugg nii te muy ñëw fan yu néew incha Allah, boobu noonu farata la ci ki nga xamante ne wér nga, nekkoo ko tukki ak yu mel noonu. Waaye nag loolu noonu sax, même boo fekkee dangaa dem ba wéradi, wala nga tukki, wala nga am ngant, ngant yi jigéen yi di am, su boobaa yow farata boobu day wàcc, dalay wàcc ci bés yooyu noonu. Waaye nag soo demee nag ba nga wér, wala nga dem ba jóge ci voyage boobu noonu nga nekk, su boobaa yow da nga war a fayaat li nga xamante ne moom mooy koor googu, ndax loolu farata la. Waaye nag bu fekkee kooru sunna yi, yooyu kooru coobarewu la, yooyu dalay dollil ay yiw ak lis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam digle, lu mel ni jeudi ak vendredi ñu ko woor ak yu mel noonu. Su boobaa loolu noonu ay yiw kese nga siy am, day dolliwaat li nga xamante ne moom mooy farata yi. Waaye weeru koor bii ñu jublu nii, muy shahru ramadan bi ñuy dugg nii, boobu moom farata la ci nit ñëpp ñu woor ko.
Macha Allah, question yi leer na te it neex na dégg. Képp koo xam ne yaa ngi toog di seetaan, incha Allah di nga ci mën a jëriñu bu baax a baax. Ci biir loolu rek dañuy yëkkati li nga xam ne moom mooy niveau bi tuuti, dem ci ña nga xam ne ñoom ñooy saxaaba yi radiyallahu anhum wa ardaahum. Ñoom ñooy ña nga xam ne it ñoom ñooy suñu royekaay gannaaw yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, booy muy wàll ba yegg ci ñi nga xam ne moom mooy suñu mag ñu baax yi nga xam ne ñoom ñoo fexe ba xeex ba lislaam dugg ci suñu biir réew, ba ñun ñi ñëpp ñu mën see jot. Waaye ñooñu saxaaba yooyu ak mag yu baax yooyu nga xam ne ay magu lislaam lañu, ñooñu nan lañ doon séentoo la nga xam ne moom mooy weeru koor, imam?
Naam, bi maana saxaaba yi ak ñi topp seen ginnaaw ba suñu jamono ji sax, maanaam ñoom buñ ne salafu saalih mooy mag ñu baax ñi, mooy ñi nga xamante ne ñoo ñëwoon ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo xamante ne ñoo doon góorgóorlu ci li borom bi subhaanahu wa taala digle ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ne ñoom de bokkoon nañ ci seeni mbir, bu demoon ba weeru koor jege si, Bu desee 6 weer, dañ doon ñaan Borom bi subhaanahu wa taala mu may leen ñu fekkee weeru koor. Bu desee 6 weer la ñuy commencé di ñaan na leen Borom bi subhaanahu wa taala may ñu fekkee weerum koor. Waaye tamit ñoom, lan moo waral loolu? Ndax xam nañ xéewal yi nekk ci biir weerum koor. Lu tolloog 6 weer ngay ñaan na la Borom bi may nga fekkee weer woowu. Waaye tamit bu ñu demee ba dugg ci weeru koor bi, dañu doon ñaan Borom bi subhaanahu wa taala mu yombalal leen ci biir weeru koor bi ñuy def ay jëf yu rafet. Xaw ma ndax yaa ngi dégg. Waaye nag su demee ba weeru koor bi jeex tamit, ñuy tiit ndax Borom bi subhaanahu wa taala nangul na leen seen koor. Muy ñetti étape. Maanaam laataa weeru koor dañuy ñaan Borom bi subhaanahu wa taala na leen may ñu fekkee weeru koor. Léegi nag su demee ba weeru koor ñëw, ñu ñaan Borom bi subhaanahu wa taala mu yombalal leen ñuy jëf ay jëf koor yu baax, di jëf ay jëf yu baax ci biir weeru koor bi. Waaye bu koor bi jeexee tamit, ñuy tiit, ñuy xalaat:
Est-ce que Yàlla nangul na
Est-ce que Yàlla nangul leen? Moo tax boo demee Suratul Anfal, Borom bi subhaanahu wa taala mu ne: "Wallazina yu'tuuna ma ataw wa qulubuhum wajilatun annahum ila rabbihim raji'un, ulaika yusaari'una fil xayrat wa hum laha saabiqun." Maanaam mu ne ñoom, Borom bi subhaanahu wa taala mu ne am na si jaamam yoo xamante ne bu ñuy financé, maanaam li leen Borom bi subhaanahu wa taala jox si alal, dañ koy joxe ci yoonu Yàlla. Buñ ko joxee ba pare, seen xol yi di tiit: est-ce que ñun lii ñu joxe, Yàlla nangu na ko? Xoolal nga saraxe ba pare, ngay xalaat ndax Yàlla nangul na la lii. Borom bi subhaanahu wa taala mu ne ñii nag mooy ñiy njëkkalante ci yiw yi, dañuy njëkkal.
Kon ñooñu la ñu am yaakaar, ñoom la Yàlla di wax ci aay bi la nekk Suuratu Baqar: man nan wala azan lahum ajruhum inda rabbihim.
Waaw.
Nga xam ne ñoo ngay joxe ci la ñuy joxe. Dañ ko joxe te fekk ñoo ngi koy joxe, fekk ñoom seen bopp la ñuy joxe. La ñuy joxe, ñoo ngi ko joxe. Fekk ñoom defuñu ngistal.
Dafa ñu ngistal.
Te nekkul lor it.
Nekkul lor.
Lor moom moo tax ñu joxe it.
Voilà.
Moo tax Yàlla mu ne lahum ajruhum inda rabbihim.
Mu ngi noonu. Kon ñoom daal ci tënk, weeru koor laataa muy ñëw bu tollee 6 weer, dañuy commencé di ñaan yal na leen Yàlla may ñu fekkee weeru koor. Waaye nag su demee ba weeru koor gi ñëw, ñuy góor-góorlu, maanaam ci weer yu weesu yi ñu ngi doon def ay xeetu jaamu Yàlla yu am solo. Ñu joxe ci misaal lu mel ne ñu ngi doon julli, waaye bu koor ñëween ci la ñuy doon gën a góorgóorlu ci julli bi. Ñu ngi doon jàng Alquran, waaye bu weer koor ñëwee ci la ñuy gën a góorgóorlu ci téere bi. Ñu ngi doon saraxe, su weer koor ñëwee ci la ñuy gën a mën a tabe, mën a joxe. Moo tax ñooñu noonu ñu doon ñaan Borom bi subhaanahu wa taala mu may leen ñu fekkee weer woowu. Waaye nag su weer wi jeexee tamit, ñuy ñaan yal na leen Borom bi nangul, wala ñuy am njakkari: est-ce que ñoom xeetu sarax yi ñu def, est-ce que xeetu nawaafil yi ñu def, est-ce que xeetu nangam nangam yi ñu def, est-ce que loolu Yàlla nangul na leen? Ñoom loolu moo nekkoon seen xaal.
Imaam, kontaan nañu ci li nga xam ne moom mooy leeral bi nga xam ne moom ngay leeral. Waaye it préparation boobu daf ci bokk ay points yu am importance yoo xam ne it bëgg nañ koo lim, ndaxte lu toll ni weeru koor, ki nga xam ne toog na lu tolloog 6 weer mu koy bàyyi xel, kooku yëg-yëg bi mu am diggante mook boroomam ak tey ni ñu ko ñàkkee bàyyi xel, est-ce que du am safaan? Muy benn. Ñaar, ñun li ëpp si ñun dañuy toog ba ñu ni suba la koor, ñu doog a préparer li nga xam ne moom mooy koor. Est-ce que loolu it du am ay jeexantal wala ay gàllankoor yu muy teg ci doomu aadama yooyu?
Waaw, boo xoolee ñun ak ñoom, baynal mashriq wal maghrib, ñoom dañoo jaar nii, ñu jaaree nii. Ndax ñoom ñu doon waajal lu tolloog 6 weer, ñuy ñaan Borom bi subhaanahu wa taala mu may leen ñu fekkee weeru koor. Waaye ñun sax, xam nga lan ngay dégg? I kañ la koor gi? Yow yaa ma gën a xam, semaine moo des ci koor gi.
Rawatina ñi sant Dia, ñi sant Dia, ay sama ñoom nijaay Ousmane, ñoom Ousmane Dia ñii nga xam ne ñooñu ma bëgguñu koor ñëw.
Muy noonu. Léegi boo gisee ñoom lan la ñuy wax? I koor gi ñëw na de. Mel na yow lii di ñëw fitna la, mel na yow lii di ñëw mbugal la, mel na yow lii di ñëw daal coono la.
Loolu boo ko tëkkalee ak salaf, nga xam ne ñoom dañoo jaar nii, ñee jaar nii. Te beneen bi sax, li si gën a yéeme, gën a doy waar, bi maanaa xoolal ñaawteef bi ngay def ci lu dul weer koor, nga def ko ci biir weeru koor, moo gën a doy waar, moo gën a dangereux. Bi maanaa xëy na dinañ si ñëw si kanam pour ma bañ a anticiper, waaye ala kulli xaal ñu xam ne ñun ak ñoom yemuñu te duñu yem sax. Ñoom lu tolloog 6 weer lañ ko doon préparé, waaye ñun tey saa da nga naan i koor gi weer a si des de, une semaine a si des de, i suba la koor. Gis mel na ku koy tiital, mel na weeru koor bi coono la, wala mel na weeru koor bi mbugal la, wala mel na weeru koor bi daal nekkul ay yiw ci nekk. Kon loolu noonu yaakaar naa ne yow yaa ma ko gën a xam.
Waaw oustaz, foofu yaakaar naa ne ñàkk xam rek moom moo waral ak ñàkk am it yenn dogu yi ak yenn engagement yi jullit yi war a am, moom moo tax ñu xaw a ragal li nga xam ne moom mooy weeru koor. Waaye ci yoon sax ñun dañu war a di ñaan borom bi muy bëri wala mu farataloon lu ëppoon sax weer li nga xam ne moom mooy koor gi, ndaxte tey ñi nga xam ne ñoom ñooy def science ak médecine, ñoom dem nañu ba gis na ni pour wérub nit ki sax faw nit ki muy woor. Kon loolu incha Allah dinañ si it gën a xuus bu sobee borom bi. Waaye la ñuy beneen question bi nga xam ne ñoo ngi ko si toftal mooy ki nga xam ne moom mooy woor, ki nga xam ne moom mooy préparer koor, yan ak yan la war a gën a góorgóorlu comme que moo ngi koy préparer, ak yan la gën a war a mën a bàyyi ci jamono yi ji ñu toll nii.
Bokk na si nit ki naka la war a waajalee weerum koor, li si jiitu mooy mu tuub, mu tuub tuub boo xamante ne bu dëggu la, maanaam mu tuub delluwaat ci borom bi subhaanahu wa taala. Ba pare tamit mu ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu may ko mu fekkoo weeru koor wi. Waaye tamit si yim ko mën a préparer bëri na, mën na ko waajalee ci ay jàngum Qur'an, mën na ko waajalee ci ay sarax, mën na ko waajalee ci ay zikr ak yu mel noonu, bëri na lool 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 lool. Waaye bi si jiitu mooy nit ki moom mu fexe ba raxasu lépp loo xamante ne xeetu bakkaar yi mu daan def, mu fexe mu tuub ko yépp, mu bàyyi ko, xeetu ñaawteef yi mu daan def yépp mu def ko, mu bàyyi ko laataa weeru koor bi ñëw. Loolu daal bokk na si yi nga xamante ne moom mooy jiitu. Ba pare tamit mu sellal, mu waajal ko ci sellal tamit, mu xam ne borom bi subhaanahu wa taala moom lu baax bu ñaari mbir yi mooy tax borom bi subhaanahu wa taala nangu nit ki jaamum Yàlla. Ñaari jaamu Yàlla yi lu mu bëri bëri bëri, ñaar yi moom moo tax.
Ñaar yooyu ban ak ban la, imam?
Bi si jiitu mooy al ixlaas, mooy jaam bi ngay jaamu nga sellal, nga def fekk borom bi subhaanahu wa taala dong moom moo tax. Ñaareel bi tamit al mutaabaa, mooy nga defee ko comme ni ko yonente bi alayhi salaatu wassalaam defee. Waa tax imaam Fudayl ibnu Iyad rahimahullah daawoon na wax: al ixlaasu ma kaana lillah wa thawaabu ma kaana ala sunna. Maanaam mu ne ixlaas mooy loo xamante ne danga koy def, sellal mooy li ngay def fekk Yàlla dong moom moo tax, Yàlla dong nga koy defal. Waaye nag pour nga am si fay, borom bi nangul la ko, foog nga defee ko ni ko yonente bi alayhi salaatu wasalaam defee. Moo tax mu ne bu fekkee danga ko sellal te defoo ko ni ko yonente bi jàngalee, amul njëriñ. Boo ko defee ni ko yonente bi jàngalee, sellaloo ko, amul njëriñ. Kon ñaar yi foog mu ànd.
Macha Allah ci leeral yi. Comme kon ñun ñëpp ñu déggandoo ñaari mbir yooyu, bépp jaamu boo xam ne jaam bi moo ngi koy jaamu boroomam te paasiwu ko, te natt ko ci ñaari natt yooyu, mooy sellal ak defe ko comme ni ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam defee. Kon su boobaa nga xam ne la nga xam ne moom nga liggéey it dañ koy delloo mardud. Ci biir loolu rek dañuy indi li nga xam ne it mënoo wax koor ak préparer koor lu dul it di nga jàngale it ci li nga xam ne moom mooy jikko yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, comme ni mu doon jikkooy jikko yu baax yi. Ndaxte yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, bu ñu fàtte ne it moom mooy suñu roykaay, moom mooy ki nga xam ne it moom la Yàlla wax wa innaka la ala xuluqin azim. Moom mooy ki nga xam ne it moom lañu Yàlla wax laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kaana yarju llaha wal yawma al axar. Waaw, kon oustaz, jikko yooyu nga xam ne jullit bi war na ko mën a lamboo, wax nga ko, Nee nga nit ki war na mën a préparer la nga xam ne moom mooy Alquran, mu jéem a réviser li nga xam ne moom mooy Alquran. Te gis nañu ñun suñu jamono bii ñu toll nii tey, li ëpp ci xale yi, li ëpp ci ndaw ñi, li ëpp ci jullit ñi dañoo sàgganee la nga xam ne moom mooy seen diine, rawatina ci fànn bi nga xam ne moom nga wax léegi, muy fànn Alquran. Question bi ñu fay dugal dañ koy jàllale. Su boobaa it mu ànd ak la nga xam ne moom mooy suñu deuxième question bi, mooy boobu benn la ci sàggante bi nga xam ne moom la jullit ñi sàgganee jaamu borom bi, ak it ni ñu doye dale, mënuma la wax doye dale, ñàkk xam laa ko mën a tudde wala doye dale. Maa ngi jéggalu bu fekkee wax ji xaw na diis ci ñi nga xam ne ñoom ñooy déglu, waaye it xam naa ñaar yooyu rek, ñaar yooyu bu ne it mën na ko taxaw, question bi mën na ko taxawee. Benn bi mën na nekk doye dal bi yenn jullit ñi xam ba pare doye dal, ndaxte am ñoo xam ne xam nañu importance Alquran ak la muy jëriñ ak la nga xam ne moom lay symbole ci biir l'islam, muy benn, rawatina si weer koor gi ñu jëm. Waaye it ñaareel bi moom mooy am na ñoo xam ne it xamuñu, ñàkk xam moom moo tax ba ñoom seen bopp amaana dañuy toog rek ba ñu ne leen suba la koor rek ñu um koor. Ñooñu préparé wuñu dara, ñooñu dañuy déglu rek, dañoo topp rek ci gannaaw nit ñi, bu ñu leen wax suba la koor rek, rek ñu um koor. Léegi ci biir loolu, ñooñu nga xam ne préparé wuñu la nga xam ne moom mooy weeru koor gi, ba weeru koor gi yegg seen kaw, ak jikko yi nga xam ne ñoom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale, jikko yu rafet yooyu, lu mel ne préparé koor gi ci Alquran, ci gën a beesalaat sa ngëm Yàlla, ci gën a tuub jëm ci borom bi, mais takkoo muñ, takkoo di jéem a joxe, yooyu yëpp mu nekk ay jikko yoo xam ne it yu ama am importance, yu am njëriñ la, ci jullit ñu bari sàggane nañ ko, ba ñoom dañuy toog ba ñu leen suba la weeru koor rek, rek ñu taxawal weeru koor. Ñooñu lan nga leen di conseiller pour ñu préparer ko depuis teel?
Waaw, xam nga boo xoolee borom subhaanahu wa taala daf ñu defal, boo xoolee am na ay xeetu jaamu Yàlla yoo xamante ne sa giir dund bi yëpp nga koy def, bés bu nekk la, yii suba, yii guddi, yii bëccëg. Am na ay xeetu jaamu Yàlla yoo xamante ne at ba at lay doon, lu mel ne comme aj. Xam nga fi ñu toll nii mënoo xëj xëy tey nga ne da ngay dem aji ji, ndax waxtu bi jotagul. Waaye tamit tey mënoo xëy xëy nga ne weer wi, weeru Shaabaan bi dama koy woor pour léegi weeru koor bu ñëwee du ma am jot, ma bañ a woor, waxtu bi jotagul.
Nga anticiper ko.
Nga anticiper ko. Xam nga loo mënu nekk.
Daal ñoom paati yëpp dem tem ñu def.
Aha. Kon nag weeru koor boobu noonu nag, ki xam géddam dëgg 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 mooy da koy préparer ci côté yëpp. Mooy comme ni ma ko waxee sànq. Cheikh Aboubacar, wallahi.
Kon bu mu la dégloo foofu, kon hadis bi nga xam ne moom la Yonent sallallahu alayhi wa sallam wax, alkayisu man daana nafsahu. Kon su boobaa day am foofu place dëgg-dëgg ci li nga xam ne moom ngay wax. Ndaxte jullit bi dafa war a préparer programme am lépp.
Lépp. Julli dafa war a préparer programme am lépp balaa dee bi di ñëw. Ndax tey jii Aboubacar, tey bu ñu génnoon ci tali bi léegi, ñu def micro trottoir, ñu ne léegi loolu yéen ñi yor émission yi war ngeen ko di ko def. Yenn saa yi ngeen génn ci mbedd bi, ngeen def comme marché yi, ngeen def micro trottoir. Ngeen génn benn journée rek, ngeen ne tey dañ la ñu génn, dañuy dégluwaat fatiha yi. Ñëpp a ngi jàng ay fatiha, mais nañ dégluwaat fatiha yi, nañu nafar. Loolu war ngeen ko di def.
Loolu incha Allah dinaa ci ànd ak Ibrahim ak Paate, ñu jéem kaa taxawal.
Loolu day am solo. Waaye tey yow bu fekkee ne yow da nga am problème mu njàngum Quran, weeru koor bu ñëwee war nga mën a profité weeru Quran la. Moo tax benn boroom xam-xam bi naan Sufyaan Thawri rahimahullah, ñoom ñu ne moom bu demoon ba weeru koor jot, day arrêté programme yépp ci wàllum fiq, ci wàllum tawhid, ci wàllum usul, yooyu yëpp da koy arrêté, mu jublu ci Quran. Nekk lan di jàngal Quran, di ko jàngal, di ko nafar, di ko settantal. Loolu lay def ba weeru koor bi jeex. Kon yow jullit bi, bu fekkee ni yow lan mooy sa jafe-jafe, xëy na yow li nga mokkal ci Quran dafa néew, wala sax amaan na yow Fatiha mokkaloo ko, weeru koor ñëw na, jéemal góorgóorlu nga profité ci weeru koor boobu nga mokkal ci même bu dee ñaari saar wala ñetti saar. Bu fekkee ni yow nag sa problème mooy julli ji juma, dem sa jàkka ja julli, weeru koor ñëw na, occasion am na. Ndax boo xoolee ci weeru koor bi, incha Allah léegi ñu gis jàkk yi fees del. Moo tax benn yahud mos na wax mu ne: man duma ragal jullit ñi mukk, Lu dul rek ma xëy benn fajar, ma ñëw jàkk ji fees comme nu muy feesee ajjuma. Mu ne bés bi jàkk bi feesee nu muy feesee ajjuma, ñoom su boobaa dinañ ragal jullit ñi.
Oustaz, loolu du gaaw de. Ay genre ñoom Ibrahima yi, ñoom Paati yi yëpp, daanaka ñoom duñ julli fajar.
Mu ngi noonu.
Ci bëri nañ ci ay morom.
Aha, léegi nga xool weeru koor bi ñëwee, si 10 fan yu njëkk yi day xool jàkk yi day fees dell. Nga gis même gaa yi doon musique sax li ñuy wàññi seen musique yi. Voilà, mu ngi noonu. Kon mu ngi noonu. Kon léegi daal ci gàttal, bu weer koor ñëwee, nit ki da ngaa war a am sa programme boo xamante ne ci ngay nekk, nga sa fas yéene saxal ko ci biir fukki weeru fi ci biir fanu weeru koor, 30 fan yëpp nga amal ko programme. Moo xam ci wàllum njàng la, moo xam ci wàllum zikr la, moo xam ci wàllum jikko la, moo xam ci wàllum julli la, ila axiri. Kon weer la daal, weer boo xamante ne weeru profito la, weeru promotion la. Te Aboubacar, nit ki war na bàyyi xel ne ci weeru koor bi, ndax ku nekk ci ñun am nga koo fi xamoon daaw, ren weeru koor bi fekk ko fi. Te ñun ñii sax xamuñu ndax dinañ ko fekke. Te dina am ñu tàmbali weer wi duñ ko jeexal. Dina am ñu tàmbali 10 fan yi, ñu wor ko, ñu jeexal, ñu wuy seen borom. Am 20 fan yi, am na ñoo xamante ne sax ba ci jouru korite bi la ñuy dem. Am ñoo xamante ne ñu xamoon daaw bari na, tey jii ñu ngi ci biir suuf. Tey yow am mun nga fi lim 10 nit yoo xamoon at yu weesu, waaye atu ren bi tey ñu ngi ci biir suuf. Léegi jullit loolu la war a xalaat. Waaw, léegi nan Yàlla yóbbu na kële mu bàyyi ma fi, weeru koor ñëw na, man tey maa profito balaa weeru koor bi di ma rëccal. Kon genre xalaat yi la jullit war a am su amee xéewal bu mel nii buy ñëw ci kanamam. Naam.
Macha Allah, jazakallahu xayr. Léegi imaam, dañuy dugg suñu ñaareelu tomb. Suñu premier tomb mooy nekkoon nan la ñuy préparer la nga xam ne moom mooy weeru koor. Xam nañu préparer weeru koor dafa laaj nga tuub. Buñ ko doon tënk comme ni nga ko waxee, mooy si ñetti point. Ba ci jiitu mooy jaam bi ci boppam war na mën a tuub, ndaxte yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mooy suñu roykaay, te moom nee na da doon jéggalu boromam bés bu nekk lu ëpp 100 yoon. Kon yow mi jullit, yow mi nga xam ne nee nga jullit nga, yow mi nga xam ne nee nga da nga bokk ci xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kon yow sa bopp war nga mën a jéggalu sa borom lu ëpp 100 yoon ci bés. Loolu mooy yenn borom xam-xam yi ni ñu jàngatee li nga xam ne moom mooy hadis boobu. Waaye it am na si ñoo xam ne dañoo sàggane. Kon ngàllawaay yéen ñi nga xam ne yéen a sàggane, ñun ñi nga xam ne ñun ñoo sàggane te bokk ci xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nañu góorgóorlu ñu préparé li nga xam ne moom mooy weeru koor gu tedd gi nga xam ne amul lu ko gën a rëy, amul loo xam ne it amul lenn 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 lu mu tollool ci jaamu borom bi gannaaw julli. Ndaxte jullit mi juróomi ponk rek ñoom la ñu farataal ci yow. Ñoom ñooy ñi nga xam ne ñoom ñoo téye lislaam, mooy ñaari baat seede yi. Boo xasee seede ñaari baat yi, mooy yow forcé dugg nga ci biir kër gi. Waaye kër gi dafa am buntu, buntu kër gi moom mooy julli. Kon ku dul julli ku ne daanaka même boo wooree it daanaka amoo koor. Loolu incha Allah dañu ci xuus. Ñaareel bi moom mooy la nga xam ne moom mooy buntu appartement ba nga dëkk wala salle ba ngay dugg, mooy li gën a rafet ci sa biir kër nga fay toog, moom mooy koor. Dina am ñoo xam ne dañuy dund ba dee duñu génne asaka. Dina am ñoo xam ne dañuy dund ba dee ñoom duñu aji màkk. Waaye ñett yi néew na jullit bu ni man jullit la te participé woo ci ñett yi. Mooy seede na lan mooy seede borom bi moom kese moom la ñu war a mën a jaamu, yonent bi jaamam la, ndawam la, moom moo ko yónni si ñun. Loolu moom mooy li nga xam ne moom moo lay wone ne yow bokk nga. Ñaareel bi mooy présenté bi nga xam ne moom ngay présenté, ñu jox la caabi nga dugg ci biir kër gi, muy julli. Ñetteel bi moom mooy weeru koor. Kon weeru koor dafa nekk loo xam ne it kenn xamul lu ci nekk ci ay ngëneel. Li ci nekk yëpp incha Allah dina am yu ñu ci tënk bu ñu waxtaan wi mayee ci deuxième phase bi incha Allah. Oustaz, dama xamul, damay indi ni ñuy séentoo weeru koor, nga indi ñu ci hadis, ndaxte fii dafa am ixtilaaf yu bari, wala dañ koy bàyyi ci wet ñu dugg li nga xam ne moom moo gën a am importance ci biir weeru koor.
Waaw, léegi mbir mi day delluwaat ci yow rek, day delluwaat ci yow rek, maa lay déglu rek.
Xam nga li tax ma ne foofu bëgguma it ñu xuus fa, ndaxte foofu dafa am ay ixtilaaf yu bëri ci comme que it suñu waxtaan wi it préparé wuñ ko it bu baax niñ ko war a toogee it ñu gestu ci yenn borom xam-xam yi, kii lii la indi, kii lii la indi. Moo tax it comme que weer dafa am ay werante, ndaxte ñii dañu ni comme ni ko hadis bi sallallahu alayhi, comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee si hadis, mu ni suumu li ru'yati wa afturu li ru'yati. Mu ni bu demee ba Ba weer wi asmaan bi lëndëm ci yéen, fa in ghumma alaykum fa atimmu su'baan salaasina yawman. Xam nga loolu hadis la boo xam ne bu wér la. Yenn boroom xam-xam yi am dégg-déggin boobu, am ñeneen ñoo xam ne it amuñu dégg-déggin boobu. Xam mu nekk loo xam ne it werante la. Waaye werante boobu it yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def ni xéewal la ak yërmande la sama biir xeet, ndaxte nee na amul fenn fuy juróomi boroom xam-xam yu bokk ci xeetam di daje ñu fexe ba dindi benn la nga xam ne moom mooy sësluwaay bu dëgër, lu dul ni loolu dafa nekk loo xam ne lu jàll la. Te am na werante boo xam ne ci biir lislaam cadre fiq la, moo tax bëggum it ñu sori ci it pour ñi nga xam ne ñoom ñooy déglu it ñu gën a jaxasoo. Loolu rek moom laa ci éviter. Waaye am naa yaakaar, am naa yaqiin sax, li may wax du yaakaar sax, yaqiin na ni it buñ ci xuusoon it mën nga ci waxtaan ba gën cee gindi nit ñi. Waaye dama jàpp ni it mën na am na yeneen yoo xam ne ñoom ñoo gën a ñoom it yu taxaw la, ñu am importance ci kanam, te bëgg naa ñu waxtaan ci. Amaana bu ñu duggee ci point boobu, bu ñu ko mbarsee rek, su boobaa la ñuy soxla mën nañ ko bañ a am, te su boobaa mën na lëndëm it ci ñenn ñi nga xam ne ñoo ngi ñuy déglu. Moo tax daal bëgguma it ñu xuus yenn xuus yi. Bu fekkee nag am nga it loo ci mën a dénkaane it, mën nga ko dénkaane rek pour xërtal jullit ñi ñu mën a séentu, ndaxte jullit dafa war a mën a séentu weer, waru mën a toog rek booy dégg di déglu rek.
Waaw. Ci loolu séentu weer, loolu sunna la, séentu weer sunna la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def na ko, ay saxaabam yi def nañ ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam toog na nit.